Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Ñu ñëw fekk la fi ci sa mariage u doomu ndey, sa mariage u xarit, madame Seck. Tey lan ngay yëg ci bés bi?
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi def déplacement ñëw ci bis bi nga xamante ne macha Allah daf ñu ñor. Madame Seck, luñ koy wax du bari. Aram Paye muy Daba Ndiaye, ñëpp xamee ko si Daba Ndiaye. Lii moo gën a tuuti ci lu mu war a am, macha Allah, parce que doom bu ndeyam liggéey ci biir këram la. Xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu yéene ñëpp jàmm la, macha Allah. Particulièrement à moi, man sama xarit la, sama doomu ndey la. Daba Ndiaye, bés bi moom ne woon naa ko teraanga borom bi dina ko am, ndax macha Allah nit ku baax la, nit ku mën a jàpp nitam la, nit koo xamante ne la du soppeeku, du changé. Ni nga ko gisee tey nu nga koy fekkaatee chaque jour. Kon bésam bi daf ko mérito, mën naa am lu raw li te lii ñëw moo dàkk lii. Barke sëñ Babacar Sy, dañ koy ñaanal sëy bi mu yàgg ci, macha Allah, Yàlla defal ko ci ay sëñ Babacar yu bari, Mouhamed, sëñ Fallou, sëñ Sadou, ñëpp judd ci, ñëpp xaj ci, ba man mii di Fatou Bousso ma am ci sax turandoo. Macha Allah, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax.
Seen ñu gis ni yéen VIP sañse bi ngeen xam ne yéen a si nekk di liggéey. Ngeen am benn complicité. Est-ce que loolu noonu lu yàgg la wala foofu noonu la?
Non, Daba Ndiaye VIP moom moo ñu boole, xaw ma ko te VIP yaakaar naa ne yàggul, un an la. Waaye nit dina xam ne tey ñu mel ne ñu bokk ndey ak baay, di nga ànd ak nit ki ay at yu bare bari bari te macha Allah doo leen mel ni ngeen mel comme man ni ma mel ak Daba Ndiaye. Un an moo ñu boole, waaye un an boobu dafa mel ne ci ñun 20 ans. Sama xarit la, sama doomu ndey la. Li ko jëkkëram defal, defalu ko ma, man la ko defal, te xamoon naa dina am lu mel nii.
Mais da ngeen yéegal baar bi. Baaru dot, ndax ñu ngi doon dégg ay 4 millions ci yenn artistes yi. Bii ñu ñëw dégg plus de 30 millions. Loolu loo ci?
30 millions boobu moom yokkuñu ko. Jëkkëram teral na ko, may na ko 5 millions, may ko range, may ko terrain, teral ko ci iPhone. Te lim ko war a mayaat mi ngi ñëw, li moo ci gën a ndaw. Jigéen nag amul luñ ci rawante. Jigéen bu toogee ci tundayam, yaru, baax, tey jigéen dara jomb ko, parce que góor ñi lu ñu yor ñun ñoo ko moom, ñun lañ koy teralee. Kon ku ci toog rek sa wetu ndey, xam yow yaay kan, xam foo bokk, ñu teral la. Jigéen lépp loo ko defal rek defaroo ko dara. Ñun ay milliards sax jënduñu, ndax ñun ñooy yaay, ñun ñooy lépp. Daba Ndiaye jëkkëram teral goo ko, teraanga baa ngi ñëw ci kanam.
Alaaji Basiru Thiam Dogo, tey ñu ñëw fekk la fii si sa xewu doom. Sa xewu doom muy Aram Bakar Paye. Tey loo ñuy wax si moom, loo ñuy wax si Aram Bakar?
Ah, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen ñaanal yal na leen Yàlla def mag mag ñu am ñam ci barke Seydina Muhammad. Waaye Aram Bakar Faye, li ma mën a wax moom ci moom daa bari. Baayam laa, waaye géwélam laa, ndax ci géwéli baayam yi laa bokk, ndax géer gu baax day bari géwél. Yaayam bi muy dugg loxol baayam, maa ko roñ sama 4x4, indi ko fii, dugal ko payeen. Tubaarkàlla, mu am ko fi, am fi ay rakkam ak i magam. Mu nekk nit ku baax, nit ku am yar, nit ku déggal baayam, nit ku déggal ndeyam, nit koo xam ne lu mu am jox ko baayam. Baayam nag lu ne mën na ko am, waaye yaayam bi muy sëy si fii baraag la woon, baraag yi daan seen maag baayam dañ daan séddoo ay écho. Baayam a ngi nii, maag baayam ay mégo lañ daan séddoo moom mii. Waaye yaayam toog di muñ, di muñ, mu sa yenu ndabul pay, mu sa génn, mu sa weer baayam, mu sa xam ñaata la ko baayam daan jox ci dépasse. Man mi maa ko mën a seede, ndax kii mun ko wax booy wax di jooy. Waaye kii Aram, li fi ndeyam liggéey tey jii, tubaarkàlla, dañ ni boo musa yer ndabul pay aw fas bu biiram dee métti, boo ko jéggee mu wër yëblu yëlbu. Ara ndey Aram tey bu jéggee fas biir bi métti, mën naa yëlbu, ndax musa yer ndawul pay. Kii musu koo def lu ko naqari, mus sa xam ñaata dépasse la koy jox, mus sa xam lu mu ko jox. Bala mu koo xam daa dem ba marché Kipili ni lii la ko jox, mus sa xeebu dépasse. Kon bàyyam bi gërëm na ko, sant na ndeyam, gërëm na it ab famille kim ko bàyyileel, muy baayam di xaritam di magam, muy Alaaji Fay. Nga xam ni tubaarkàlla ba seen baay génnee àdduna ba nëgëni, demuñu ci journal yi, demuñu ci réseaux sociaux yi, demuñu télévision yi di weer seen bopp.
Seen kër kenn xamul leen dara, lu ñu am dañ koy bokk. Bu dee sombi mbaa muy fonde mbaa muy ndox, ñu bokk ko naan. Bu dee ba ginaar yi ñëw tey na, ginaar ñëw na, ndax ay millions dugg na ci kër gi, ranch dugg na ci kër gi, portable 700 000 dugg na ci kër gi, ak yeneen xeeti teraanga. Waa kër sëñ Babacar Sy ñëw nañ, waa kër sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba ñëw nañ, waa Limaamu Laay te Yoof ñoom ñooy ñoom, ndax ñooy jaraafi Ndakaaru. Ñoom li seen maam moom Ndakaaru gi Cap-Vert, ku fi jëloon li fi des kenn du ko soxla. Waaye waa ña seen ngir dénk muy waa kër Cheikh al Islam, tubaarkàlla macha Allah, yal na sëy bi am barke ci barke Seydina Muhammad.
Ñu jox leen dot boo xam ne plus de 30 millions la, sénégalais yi naan dafa bëri, la ngay wax si loolu?
Non, loolu jombul jigéen. Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum daana wax ni jigéen ju baax jar na milliard, jigéen ju bon. Cheikh Tidiane Al Maktoum daana wax naan jigéen ju bon jar na milliard, ju baax kenn amul njëgam. Ndax xam nga lu tax? Li Yàlla gën a fonk, armaalu Yàlla ci biiru jigéen la koy def. Moo jur wàllu, moo jur ku jàng alxuraan, moo jur agresseur, moo jur ab imam, moo jur ku baax, moo jur ministre, moo jur député. Kon jigéen dara jomb ko. Buñ ko wan may na un milliard it, mën na laa jural doom joo xam ni mën naa nekk président de la République. Yàlla na ko jur ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Madame Seck, waaw, tey sa bés bi lan nga ciy yëg tey?
Contentement, mbégte boo xam ne mënuma ko mesurer, macha Allah. Ak voilà, je suis émue, mënuma wax bu baax. Kontaan naa trop, kontaan naa bu baax, damaa kontaan tey.
Waaw, ñu gis ni da nga battre record dot. Gars yi ñu ngi doon dégg ay 5 millions ak 4 millions. Ñu dégg bii plus de 30 millions, madame Seck.
Macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant sama yaay, sant sama pap, sant sama jëkkër, macha Allah.
Ñu ñëw fii gis sa mbokk yi teeru la fii tey, kenn amul foo jaar. Nit ñi loolu lan nga leen dig, lan nga leen dig?
Ah, damay wax ne rek baax rek a am solo, baax rek a am solo. Donc nit ñi kenn mënu leen louer. Bu fekkee ne nga dëkk ci gox, franchement, yëg leen, bëgg leen, di leen tiitaroo à chaque fois, nii rek la mën a demee. Donc dama naan rek jërëjëf waa Ñaari Tali, samay xarit, samay mbokk. Tey nit jóge na fu nekk pour man, te du loo xam ne dama leen ko defal. Donc defaluma la Yàlla lu tax ma mérito lii, damay sant Yàlla rek, macha Allah, voilà.
Ani Moussa Seck, Moussa Seck lu muy xaar pour ñëw?
Dina ñëw bientôt incha Allah, Yàlla baax na, ñaanal leen ko rek, voilà.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, c'est gentil, d'accord.
Del déglu, del xool.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar.